Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayahu.
الرحمن. الرحمن. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة.
لي مقاميا مع الآل والأصحاب ما العبد يرتجي دخول جنان الخلد لو كان عاصيا. Hadi Yonent bi.
Bu ngeen dee tàmbali am mbir ci mbooloo, na ngeen ko tàmbalee bismillah, waaye na ngeen ko tàmbalee nuyu ña fa toog. Ma bëgg a def te sànni ci loolu. Ku am gan nag war ko ganalee. Dama jël micro bi rek ngir présenter sunu gan ñi. Bu ko defee ñu jox leen kàddu gi, ñu waxtaan li ñu war a waxtaane. Buñ ci paree ñu jox El Hadj. Ñuy am kontante bu baax nag, ndax xale yu ndaw yee Sëriñ Maxtaar ngay seen sa côté ndeyjoor ñooy daayira bi. Waaye ñun bi ñuy toll ni ñoom dañoo jàngaloon kullu di sha'nin kabirin kaana min qablu saghira. Koo fi gis rek mu bi jaaw wala mu ni may mag tey, bu wàññee ci atam 60 ans mu gën a ndaw ñi. Kon na bàyyi xel ndaw ñi bu ñu tegee ci li ñu am 60 ans. Xel nag mën a dal bu baax. Tey damay kontaanati ci Sëriñ Maxtaar, Oustaz Maxtaar Sarr. Programme bi bi ma ko woowee ni ko day am ren, fekk mu nekk ci yoon, daf ni ma nag ma ko fàttali bu jubsee. Ci biiru weeru koor gi laa ko woowaat ni ko baa yaa ngi koy bàyyi xel. Mu ni ma insha allahu. Bi ma koy woowaat mooy barki démb. Mu ni ma la ma la waxoon insha allahu dinaa sa ñëw. Kooku nag li ñu mën a jàpp ci moom mooy ku am détermination la. Te ca Fès Dama toog ak ñoom Baye Sora Ñas mi ak Ibrahim sama jarbaat ba guddi rek ma ni aatin ilayka wa kullu shawqi yudni nii, bu fekkente ne daal cofeel gi dëgg la, dinaa ziyaare ci Cheikh. 5 fan laa ca teg, am ku ma yónnee benn audio ni ma ndax da nga bëgg a dem vacances umra. Ma ni ko ñi daan àndal amuñ te dañoo tëj frontières yi ndax Covid bi. Ma yónnee Ousmane Niang mii vocal bi, ndax man moom rek laay waxal lu bari. Ousmane ni ma lii ngay sëriñ bul ci teg baat, demal. Ma ni ko jigéen la joo xam ne maa ko daan defal cours Nord Foire, amul sax 28 ans. Bi ma demee ba egg tamit te yéene dong laa amoon, ma fekk fa Ousmane Ndiaye. Sëñ Maxtaar, xam nga Fès na mu mettee, ngay jël taxi di dem di ñëw, un rial fayuma ko Fès. Dama egg am ku ni ma indaalil ma samay bagage, ma yóbbul ko ko, mu yëkkati luy tolloo 90 000 fay ma ko, ni ma poids bi laa la fay. Waaye taximan ba ma yóbbu woon nag nax ma ni ma 90 000 la passé, ma joxaat ko lépp. Kooko nag foofa la jëlee sama numéro Ousmane. Bëccëg booba la ma njëkk a gis, ba léegi bi ñuy dugg ci baas bi ñu ngi waxtaan. Bi may dem tamit ma tàggu xaaj Njaga mii, ñu ko man de dañ ma jox billet Maroc. Njaga ni ma doo dal hôtel. Njaga Sàmb mii woo benn jigéenam bu tudd Soxna Faatu, ni ko kooku sama rakk la. Soxna Faatu bi ma demee néeg bi ma dalal leer na ma ne amul hôtel bi mel noonu biir Maroc. Njaga kuy seetaan jamono jooju da ngay gis bés bu ne mu ne sama rakk ja de ak sama jigéen ba ñu ngi may ñaawal ci ndogu yi, ñetti ndogu yu bokkul la may defaral par jour, te man na maa jur. Bàcc siis nee na ma noppi. Waaw, moom lekk yi da koy daaneel. Léegi mu dem Fès. Ki ma yóbbante woon yóbbante bi di Ousmane Ndiaye jël ma ci otoom, nanguwul benn yoon ma jël taxi. Fu ma dem Alil Harazim ma ziyaare ñi ma war a ziyaare ñépp. Ba keroog bi may ñibbisi dafa ma yóbbu ba gaar ba, fayal ma ticket bi, jëndal ma ay dàll yu rafet, jëndal ma ay jàllaab yu rafet, ni ma Cheikhuna Tidiane laa ko def adiya. Ma ni ko nag yow fokk ma invité la Korité sama dëkk, bëggoon naa ñëw tey ji ndax mu ngi Sénégal. Mu ni ma du ma ñëw, mais ustaas yi nekk Sénégal ñu bëree bëri daal mën nañ ko teewe. Ma ni ko ñun mën nañ ko teewe, mais yow laa bëgg nga ñëw fa. Ci loolu ñuy waxtaan ci wàllu ustaas yi, bam ni ma am na ku ñaan Maxtaar Sarr, nit la koo xam ne gisuma ku mel noonu Sénégal. Ma ne ko jox ma numéro. Te Sëriñ Maxtaar mii mook nijaay Daam Kebe bi nekk Géejawaay, imaam Daam Xasan mi ko jur mook Cheikh Omar ñoo bokk baay, ki jur sama yaay. Xamante nañ ay at, ma xam ne xamante nañ ndax sama benn nijaay mu ngi ci jataay bi, Masamba Kebe. Waaye terewul ma ñooxu ko. Kàddu googee ñu ma seedeel sa fees ci moom moo tax ma jàpp ko. Wallahi fii lañu njëkk a gisantee kër ma daaru. Dama ko woo ni ko bëgg naa nga ñëw sa programme ba, mu ne ma dinaa ñëw. Fii lañu xamante. Diine rek ñor, ndax tey jii amoon na lu ko gàllankoor ci côté timis, waaye terewul ñëw na. Kooku nag bu teewee fa ñu seedeel ko. Nee naa ko nag dangaa war a dëkk ci kër ma daaro ba am na lu ñu wax bàcc loolu sa loxo laa koy bàyyee. Di mën naa fanaan di wax ci moom. Xaaji Njaga male daaw bi ñuy dem ci Sëriñ Mbay Si Abdu ñoo ànd, mu génnee téere moom Sëriñ Mbay Si Abdu, Ibrahima Kuna mu nga fa woon ak waxtaan ak ñun lu bari. Ren bi ma fa demee barki démb, Ousmane sax mu ngi naan daf ma mere. Ma ne ko Oustaz Jabel bu Malikiya ñoom ñoo fa doon dem, ma ne xaaral rek mu ñëw daw. Bi ma eggee laajte na Njaga nii, ma ne ko Njaga laa fi àndaloon daaw, mu ni ma anamu, ma ne ko ah xëy na dafa am ngànt. Muy nit ku baax, lu baax lu mu gis def ñu rakk yéene ñu. Yal na Yàlla fayal ñu. Amul jot, suba day defi émission asfiyaay, waaye terewul mu ni dinaa ñëw si bés ba teew. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mbay Fall, Sëriñ Mbay Fall moom Ñépp xam nañ ko. Daf ma woo ni ma programme bi de loo moom du xaar, doo xaar ñu la say woo. Xam naa ni nii nga sa taxawee damay ñëw ren. Kenn invité wu ko, waaye nee na daf ci bokk te wax na dëgg ndax lii moo ko sos. Amul jot nag. Maa ngi dégg Abdul Aziz léegi muy wax ni mbay ku neex kàddu la, waaye ku mën a bind xasiida la. Man bés bu ne mu yónnee ma ay xasiidaam.
Ku wax loolu, bushra li shahril mawlidi, ku ko wax? Ñii de xamuñu sëñ Bay, moom ma ci jaaxal. Seetal lu keneen wax rek ku ñu xam ñoom. Seetal loo wax rek lu ñuy toog xam. Maam Alaaji Maalik lu mu wax yeneen ci Yàlla Muhammad? Waaw kañ, waxaatal Muhammadin xayri mabuusin xawa sharafan. Bàyyi sëriñ Babacar ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou mooy joobe rasulillahi. Borom gaay ak Tiwaawoon, borom xilaasu zahab moo ni Muhammadin xayri mabuusin xawa sharafan. Bàyyi sëriñ Cheikh ak sëriñ Mansour ak sëriñ Moustapha Si nee na Muhammadin xayri mabuusin. Maam Alaaji Malik nee na lu Yàlla bind moo ci gën, làq na tedda nga. Mooy buntu Yàlla. Ñi paase ak ñi ñëw mooy seen buntu ci Yàlla. Ku bëgg a dugg ci Yàlla, bëgg a teggi yeneen ci Yàlla Muhammadu, danañu la dàq, danañu la wàññi, daañu la yóbbu ci bàyyi ma yi. Baarakallah biram, Yàlla Yàlla fay la. Moom ñépp xam nañ ko ci réew mi ak fu dul réew mi sax ci jàng alxuraan, wante li mu jàng rek ci alxuraan doy na sëkk ci sama teewaay man may jóg di wax, ndax mag ñi dañu jàngal, du sax mag ñi, mais ñun ci ñi ñu jàngee gàmmu dañu jàngal ni gàmmu daa am heure, conférence daa am heure. Conférence heure am 23 heures mënu koo passé wala minuit. Bu dee gàmm nag moom mooy dem ba fajar, te di wax ba naan noppi leen, moom yow nga noppee ko gën.
Looloo waral ñu ànd ak sunu mbokki daara Cheikh Abdourahmane Diallo. Xaaj Souleymane Ndiaye mii ci bëccëg laa ko wax, ci dëj lañu daje suñ benn mbokk mu génn àdduna di Oustaz Mujibu Rahman Kan, nekkoon sëriñu daara di jàngalekatu alquran, di kenn ci xadara bi ci taxawaayam yu rëy yu rafet, muy sunu mbokku daara. Waaw, xanaa xam nga ko, Mujibu. Démb la génn àdduna. Ci dëjam rek lañ dajee, ma ne ko maa ngi war a ñëw ci conférence bi, ma poñe ko ne ko kaay gunge ma, mu nangul nu ko. Moom la nu àndal ak Cheikh Abdourahman ñëw ngir wéttalanteeg yéen. Di yëkkati nuyoo yu sell di ko teg ci loxo imaam. Daaw daje woon nañ fi, ren dajewaat nañ fi, yàlla nañ fi yàgg daje. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu mbooleem kilifa yi fi teew, tudd ko yóbbaale seen tur ñoom ñëpp, walis tudd leen. Ñi ci ayima, ñi ci muqaddam ñëpp, bu ñu tuddee imaam tudd nañu leen, ziyaar nañu leen, ndokkeel nañu leen. Waaye bu ñu tuddee Seex Muxtaar Sàmb mi sunu bunt ci dëkk bi, tudd nañ mboolem asaatisa yi fi teew. Tudd turam doyloo nañ ko wëlis tudd turu ñi ci des. Gannaaw dafa guddi, damay jéem a tënk rek sama kemtalaayal kàttan. Li ci des ñu bàyyeekook sunu mbokk daara bi mu wëyal, ndax daaw defoon na ko, bégal nu ñun ñëpp ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu rafet, te am nañu yaqiin ne dana gën a rafet insha Allah. Thème biñ ñu jëlloo nag dafa xajul ci minute, ndax Cheikhul Xaaji Malik lañu wax nañ ko waxtaaneek sunna. Loolu nag mooy demal nga jéem a root géej ga rek indi ko.
Waxtaane Cheikhul Xaaj Malik ak sunna. Waaye ki ma ubbee ay waxam muy Mohammed Taban al Majlisi, boo demee ci Mawahibul Wahabul Malik, dafay taarif dinu présenté kan mooy Cheikhul Xaaji Malik. Mu ne Cheikhul Xaaji Malik mooy boroom xam-xam bu ràññeeku bi, sëriñ bu dégg fiq bi mooy Cheikhul Xaaji Malik, ku ragal Yàlla ki set wecc ci ay ayib mooy Cheikhul Xaaji Malik, ku fàddaaral ki ci xam-xam, ki nga xam ne jamonoom moo tegoon tànk samp ndënd bu kenn sempiwul te kenn werantewu ko ci xam-xam ak wilaaya ak ragal Yàlla. Nee nay jalooreem wëyam tasaaroo ci gox yépp, foo dem ñuy waxtaane Alxaaji Malik ci jamono. Mooy fóore ba nga xam ne ak fóoreem fóore yépp a ko nangu. Mooy ku dëddu ko àdduna, mooy ku sàmm ko, mooy ku wàcce ko boppam, mooy jaamukatu Yàlla ba. Waaye bindkat la woon di jàngale. Boroom jikko yu rafet la woon, na jikko ja rafetee noonu la bindam rafetee woon. Moom Cheikhul Xaaj Malik ku cundumu la ci jamonoom, faridu asrihi, ku cundumu la woon ci jamonoom. Ndax ci ñuul ñu ñuul ñi rek mu ne fil urbi wala ajam, ñay làkk yaaram yor der bu weex, Alxaaji Malik daa cundumu ci seen biir. Ña yor der bu ñuul, Alxaaji Malik daa cundumu ci seen biir. 14e siècle mooy ki ñëw yeesal ko, moom Cheikh Alxaaj Malik. Ci ku am xel mu sell ku nekk nangu nga ne Cheikhul Xaaj Malik mu jëddit la woon ci xarnu bi mu feeñ. Mu ne mooy ki nga xam ne roy na yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme li ñu jël ne tem ci moom, royaale xulafaawu ya nga xam ne nii ñoom la yenent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne li ma rëdd ñoom ñu rëdd ko, ñuy xulafaawu yooyu, jaar leen ca, bu ngeen ca jaaree du ngeen réer. Cheikhul Xaaj Malik roy na yenent bi, royaale ay xulafaawam. Mu ne sëriñ la boo xam ne nii pas-pasu imam Abil Hasan al Ash'ari la façon ci wàllu tawxiid, moo doon aqida, moo doon aqidaam, aqidatu imam Abil Hasan al Ash'ari, muy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Nga xam ne ci jamonoom moom imam Abil Hasan al Ash'ari moo yoroon drapeau ahlu sunna wal jamaa. Léeg-léeg nga dégg ci Sénégal ñenn ñu ne la nun ñooy waa ahlu sunna wal jamaa. Nga ne ko yéen ñan? Mu ne ñun ñi gëmut mag ñi. Nga ne ko mag ñi nag? Ñu ne ñun daal ñu na. Ah, imam Abil Hasan al Ash'ari aqidaam, fa lillahi alhamdu wa sukuru, Sénégal gépp jullit ñi moom la ñu tënku, ak lu ñu wuute ci tarixa wuute wuñu ci aqida imam Abil Hasan al Ash'ari. Boo demee ci Ibnu Ashir, moom la lay présenté na ñett yooyu Ibnu Ashir tënk tudd, ñett yooyu noonu la ci la ñu dëppoo. Cheikh El Hadj Malick loolu moo doon pas-pasam, moo tax mu melal ko ci al Ash'ari itiqaadan, al maliki yu madhaban, at tijaani yu tariqatan. Borom ashma, borom Ibnu Ashir ne fi aqdi al Ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al Junaydi saliki. Cheikh El Hadj Malick loolu moo doon pas-pasam. Aqida imam Abil Hasan ci wàllu tawxid, ci wàllu fiq, imam Malik moo ci kilifaam, dëppoo na ceeg nawleem yim nekkaloon Sénégal yépp. Waaye ci wàllu li nga xam ne mooy tasawuf, tasawuf bu imam Junaydi, ci biir tasawuf nag moo am ay branche, am ay turuq.
Ku nekk ak tarixa ba nga aju ci biir tasawuf, waaye ñun ñëpp ñoo dëppoowaat ci tasawufu imaam Junaydi. Mu ne mooy borom xam-xamu usul ba nga xam ne usulu diin Cheikh Al Hadj Malick daf ko peegoon, xam mbooleem branche ya. Mooy borom xam-xamu naxwu ba, mooy borom xam-xamu arud ba, mooy borom xam-xamu bayaan ba, mooy borom xam-xam bi ngar daajoo woon siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Hadj Malick. Ci résumé daal mbooleem fànn yi la Maam Haadi Touré waxoon ne mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan baynal madarisi biidaanan wa suudaana. Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan. Maodo xam-xam yi nga xam ne nii gars yi dañ doon wër ku leen ko jàngal, nga daan dem ci daara ya doo ko fa fekk, nga ñëw daara ji Alaaji Malik fekk mu ko fa doon jàngale. Te xam-xam yi raaroon Sénégal nga dem ci daara fekk na fekk ko fa, bokk na ca xam-xam yooyu noonu le mooy musalawul hadis. Cheikhul Hadj Malick daf ko doon jàngale. Waaw, musalawul hadis. Alfiya bu imaamu Suyuti ci wàllu musalawul hadis, Cheikhul Hadj Malick daf ko doon jàngale. Bal am na lijaasa ci musalawul hadis laataa mu koy jàngale. Mu ne mooy ku xam ka Yàlla moom Cheikhul Hadj Malick. Bi mu ko xamle ba noppi na ci biir ci la ne yaa taalibal ilmi, ay yow mi sàkku xam-xam, aati Malik al athari, kaay ci alaaj Malick mi ngar daajoo xam-xamu hadis. Asar danañ koy jëfandikoo ci fànn di tudd wàllu ilmul hadis. Asar dana làmboo ñaar, waxu yenent bi wala waxu saxaaba. Bu ñu ne asar dana dugalaale ñaar yooyu yëpp. Mu ne yow miy wut xam-xam, kaay ci Alaaji Malik mi nga xam ne dafa peegoon xam-xamu hadis. Tadfur bi xaajika min junaydi dil asari. Mu ne boo ñëwee ci Alaaji Malik, li nga bëggoon ci wàllu tasawuf tamit mooy junaydu imaam ci jamonoom. Junaydu jamono mooy Cheikhul Xaaj Malik. Junaydu la ci jamono ci wàllu tasawuf. Fa in jahilta, boo réeree, li xaali cheikhi, ci mbirum sëriñ bi, mal jeyinaa kii sunu wéerukaay. Mu ne isma, déglu ma, déglu ma, uhaddithuka ma qad saxa min xabari, ma wax la li nga xam ne kenn mënu koo dindi ci Cheikhul Xaaj Malik. Fa huwa al imaamu, mooy njiit alladi, njiit bi nga xam ne saxat imaamatuhu. Bari na ko jiite te sa njiite wérul, Alaaji Malik njiiteem dafa wér. Indi fi man wasiratuhu, jikkoom min ahsani siyari, jikko yi gën a rafet la Alaaji Malik làmboo. Dem ba ci biir mu ne bathul ulumi, yulli xam-xam jàngale ko, liman qad jaa yatlubuha, ku ñëw ci Maodo di sàkku xam-xam, Alaaji Malik jox la xam-xam ba nga doyal. Wal maalu ata, yamu ca, waaye lu nekkoon ci loxoom mu joxe ko. Li di badwin wa di xadari, ki dëkkee ca dëkk kawe wala ku dëkkee ca dëkku taaxee, ñëpp a yem ci Alaaji Malik. Ki doon xeex bidaa, nitu sunna, ki doon xeex bidaa mooy Cheikh Al Hadj Malick. Moom roy sunnaam daf ko ñaan Yàlla bam nangul ko ko. Dafa xam ne roy sunna yenent bi yombul, mu dékk Yàlla loxo ñaan ko ko ba Yàlla nangul ko ko. Te bind na ko wan ne daf ko ñaan. Xilaasu zahab dafa jàngale yenent bi bay jeexal ne wa kaana ya'muru hadha man yujalisuhu yasir lana iswatan ya rabbi fil imami, yasir lana iswatan ya rabbi fil imami. Ne yenent bi daawul ñëw ci mbooloo fekk nit ñi toog mu leen di jéggat, waaye fa mbooloo ma yem fa lay yem, gaa yi ñëwaat di ko fekk ba mu nekk ci digg bi. Mu ne loolu la daan digal képp koo xam ne nii daan nga toogal ak moom. Mu ne ay waay Yàlla, man Alaaji Malik maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ma mën a roy yenent bi, ndax yombut. Kon sunna du da ngay tëb rek naan dama koy dund, waaye Yàllaa lay yombalal nga mën cee tegu. Roy ku tol ne yenent bi, ku Yàlla defar ba mu ganeegul àdduna ci zaahir, ay junni junni at la ko Yàllay waajal. Fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li musalimi, karamatun baadaha fi l addi manzilatan hidayatun wa nubuwatun fala tahimi.
Topp ko ba ne waqaati woon ab xoran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin wal xubbi wa ruxumi. Ki Yàlla jaarale fii ba wakaana siisun wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami. Ki Yàlla jaarale fii mu jaar fi mu jaar ba xëy nekk Muhammad ibni Abdillah, kooku la ko Yàlla waajalee, ku mu yombalul pour nga roy ko doo ko mën a roy. Moo tax mu daan wax ne li inni lastu ka hayatikum, sallallahu alayhi wa sallam. Inni lastu ka hayatikum. Beneen riwaaya mu ne inni lastu mithlukum. Mooy bi mu def wisaal di koor bañ a dog, gaa yi di ko ci roy. Far mu def ko benn année bi muy yëg ne gaa yi dañ doon def wisaal, ne moom koor gaa ngi bëgg a jeex, mën leen man bokkuma ak yéen, bokkuma ak yéen, duma yéen, ndax man damay fanaan fa Yàlla, mu may jox may lekk, di ma jox may naan. Su weer wi feeñu toon danaa wëy di woor ba ngeen dog, xam ne du ngeen man, duma yéen. Far weer wi bi muy jeex la yëg ne gaa yi dañ ko doon toppandoo ci woor bañ a dog. Mun leen nag man bokkuma ak yéen. Gaa yi léeg-léeg dañuy bëgg a tëkkale seen bopp ak Yonent bi ci qul innama ana basharun mithlukum. Ah, waaye góor gi Ahmad Kan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ca wala falamba bi mu waxee di tagg Yonent ba yegg foofu mislukum, mu ne yu xaaja moo koy mujjaam, yu xaaja moo koy mujjaam. Qul innama ana basharun mithlukum, yu xaaja nag moo koy mujjaam. Nit la comme nun, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat. Waa kay, foofu la dëppoo ñun kese, te moo ñu ko gën a dàqale, moo nu gën a rafet bopp, bakkan, baat, gémmiñ, lépp moo nu ko gën a rafetle. Loolu la niroog nun kat képp yam fa. Moo tax Cheikh Alhaji Ibrahima Niass na woon ko Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa kal yaqutati bayna al xajari. Yonent Yàlla Muhammad mbindeef la, waaye nag bokkul ak yeneen mbindeef yi de. Daa mel na nga fekk rek ay béton, nga jël jamaa sànni ko ca, lay ñu lay nit ña lay leer xatay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh El Hadj Malick mu ne ni ñu yombalee ñu jàngale siiraam, man ngay jàngale siira yonent bi, di jàngale yonent bi, waaye roy ko doo ko man. Mu ne ni ñu yombalee ñu mën a jàng siiraam di ko jàngale, Yàlla nga nu yombalee noonu ñu mën a teg sunu tànk fa mu ko tegoon. Kama wahabta lana tartiba siiratihi fa hab lana al iqtidaa ya hadiya tahimi. Kama wahabta, comme ni nga mayee, lanaa neel ñeel nu yow sunu borom, tartiba siiratihi, ñu mën a jàngale jikko yenent bi ak jaar-jaaram. Fa hab lanaa, Yàlla nga nu may yow Yàlla, al iqtidaa, ñu mën ko roy, yaa hadiya tahimi, yow miy gindi ko gëlëm, Yàlla nga nu may ñu mën a roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu wane ne ku dul yenent bi convaincre ko moom Cheikhul Haaj Malick, ba mu ñaan Yàlla ëllëg yomal xiyaam ne Yàlla nga jël buum takk sama baat teg ko ci loxo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajaal qilaadata jiidi fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimaati. Ah, àdduna ak alaxira, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, jëlal buum takk sama baat man Alaaji Malick, teg ko ci loxo ki nga xam ne ci moom nga wàcce woon aaya yi, mu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne léegi maalil wasilatu feneen, maalil wasilatu fi dunya wal axiratin siwa alladi saada man yamdi wa man yaati, siwa alladi saada man yamdi wa man yaati. Mu ne man Alaaji Malik aw ma benn kilifa gu ma teg sama kanam di ko roy, di ko roy, lu dul ki nga xam ne nii ña jiitu mooy seen sang, ñay ñëwaat mooy seen sang, muy Seydina Muhammad. Kooku mooy sama wasila, mooy sama kilifa man Alaaji Malik. Wax ngeen ko, walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati wa taadimi wa salami. Man daal ëllëg yowmal xiyaam bu ma taxawee ci kanamu Yàlla, dara doyuma lu ma mën a wan Yàlla pour Yàlla yërëm ma. Sama julli def naa ko, am naa yaakaar ne mat na, waaye wóoluwuma koo présenté Yàlla. Aji naa Màkka, mais wóoluwuma koo présenté Yàlla. Génne naa azaka, mais wóoluwuma koo présenté Yàlla. Woor naay weeru koor, mais wóoluwuma koo présenté Yàlla. Ñu ne ko Alaaji Malik, lan moo la wóor? Mu ne lii moom wóor na ma, mooy bëgg naa Rasulullah yi, doon naa ko màggal, doon naa ko roy. Lii daal mën naa ko présenté Yàlla, ne ko man Alaaji Malik Ku bëggoon yenent Yàlla Muhammad la, ku ko doon màggal la, ku doon roy sunnaam la.
Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayaahu.